Jokkoo ak moom te doo ko wax.
Même moom sama xarit la, parce que avant muy nekk ministre lan xamante woon, liggéey nañ ba tay, sama dugal naa ko fa, dugal ko Dakar ba tay.
Ah, liggéey ngeen ba tàyyi, nga ni moom dañ koo dénk lu mënul.
Dama ni pas lii laa la wax, jamono bi mu nekkee si Ablaye Wade laa la wax. Dugal naa ko sama oto man ak moom, bari na luñ séq man ak moom. Chaque week-end man ak moom dana daje teeru bi, dafa am sées boo xam ne danaan seesu Moustapha Diop, bu may reer fa la fa laa koy fekk. Week-end bu ne samedi dimanche teeru bi lay reer. Kooku noonu nga mën a nekk ministre de la République, Macky Sall fal la, déggu la France, ñu dénk la maanaam lu toll noonu, c'est très grave. Mais loolu kenn mooy responsable, mooy Macky Sall, parce que ministre yi muy tànn, boo xoolee détournement yu bari yi fédéral la. Macky Sall mi war a jël ay matuwaayam ci ay nitam, buñ luubalee moo leen protéger. Ban nit nga mas a gis ku bokk ci APR, Benno Bokk Yaakaar, nekk nitu Macky Sall, nga xam nga nekk directeur wala ministre wala ku mën doon def détournement, Macky Sall maanaam sanctionné la? Amul.
Te ku mel nii di sa xarit ngay déggante ak moom téléphone te doo ko wax lii.
Macky Sall dafa dëgg, Macky dafa dëgër bopp.
Comment?
Macky dafa dëgër bopp laa wax, mënu ci moom dara, lu ko neex lay def.
Naka? Te da nga ko wax, da nga ko wax lii yëpp.
Waaw, mais xam nga affaire yi man du ma nekk naan ko ay defale. Macky mu xam ne li mu war a def. Sénégal dañ ko fal ni ko yaa yor suñu alal, 5000 milliards du caaxaan aussi.
Mais kon wax jooju fan la jógee? Maanaam dafa dëgër bopp, loo bëgg a wax foofu?
Du mais dama ko xam, dafa bari loo xamante ni bi mu nekk opposition ba ni mu nekk nii, dama xam Macky. Am na ay jamono yoo xamante ni bi mu jógee, bi muy jàng Kaolack di ñëw Fatick di nawet si nawetaan di sol jàll carax yi, ah am na benn tur bu ñu ko doon tuddee quoi, boo xamante ni ñu ngi ko doon tuddee Mbens quoi, Mbens la ko doon tuddee, Mbens la ko tuddee, ko daa wooye ko Macky bu ma Sadio ay dàll carax lay sol quoi, gars yi daa ko Mbens.
Mais
Non, xam nga histoire boo koy dafa yàgg quoi, dafa yàgg. Ah Patte d'Oie gi am na benn kër boo xamante ni am na fa kenn ku fu mas a nekk koo xam ne dañoo doon benn pilier boo xam ne danaan pilier Macky Sall, seesu Macky Sall, bu ko kenn bu kenn toog, da koo toog a toog ba mu nor ci wetu nabu sukkeer bi quoi, ci sama benn kër xarit bu ne foofu noonu. Maanaam boobu xam nga dama xam si moom mu bari, waaye boo ko doon bind kaamil 2 fan laa koy bind, parce que dama ko xam bëgg kenn xamul. Benn sama xarit la, waaye du tee boobu il faut ma di ko sànni ay xaru quoi. Mooy comme keroog bi ñu dajee maanaam si guddi côté méridien rek, guddi googu noonu ma rek woo ma ni ma sa waay du reer de mi ngi ma ne ko dimbale dimbale ma rek, boobu maa ngi ànd ak Masali, maa ngi koy nuyu passage, ma ne ko jox ko reer sa waay daa xam moom laax la bëgg moom.
la
Laax du ko jaar la yoon, day lekk lekk. Am na aussi boo xam dañoo lekk laax quoi, man ak moom ak benn kilo Marème tegal ñu laax bi, moom ma Macky lekk palaatam ma mu jeex, ah bëgg a tolliwaat. Même bi mu nekk bi ko Marème nekk Macky yow, Macky teg kuddu gi, Macky yow, Macky teg kuddu,
maanaam li mu jël bëri na. Taxawal.
Macky teg kuddu gi. Ah ma ne ko waaye yow, ma ne ko même ah mooy def ko bu sow si neen am arte kay, bàyyi ma arte rek. Moo tax keroog bi mujjee gis keroog bi déposé rapport bi quoi, après ñu taxaw si sardin bi di wax, ma naan ko mais Macky, man de wax dëgg yàlla xam naa ni sa nguur gi am na, man li ma si sama teer yi nango maa ñoo amoon ko si néew, sa nguur gi lañ ko nangoo.
Noo xam nga ko, waaw.
Mu woo Ablaye Daouda Diallo ne ko Ablaye da nga xam ne kii sa wax delloo leen koy teereem ba fi may wax ak di ma dawloo. Bi après bi mu paree mu woo mu ne ma mais honorable kan dem ñu lekk laax wala dangaa ñimiwul? Ma ne ko ñimiwuma parce que man du ma ñëw seen kër, aw ma ci yéen soxla, bokkuma ak yéen. Est-ce que dinaa ñëw lekk laax ëllëg si bi nga woo ma ñëw dugg sa nguur ñu naan Cheikh Abdou koo jabar, fekk ni dañ doon jabar wala moo tax que am na ay affinité, ah seq nañ jàmm, réew mi ñoo ko moom, parce que moom day dem après keneen mooy ñëw.
Keneen mooy ñëw. Mais li nga wax sànq, mais li nga wax sànq, oui, mais li nga wax sànq nii, li nga wax sànq nii moom mooy tànn ay nitam te lu ci mënte am moom la.
Mais aussi tamit li nga xamante ni am nañ ko si ci ak jàmm yooyu noonu, mais voilà.
Dafay rejoindre un peu li Mary Teuw Niane wax te presse bi xëyee ko ne ministre bu ci am ay kër sàcc la, parce que fonction de ministre mënu la kaa may. Mu joxe moom exemple ci boppam bi muy doon ministre rek fi mu jaar yëpp ba président Macky Sall sax doon ko wax lu tax amoo kër fii Ndakaaru ak yu ni mel, mu am tontu yim ci indi. Loo mën a firndeel la.
Waaw, xam nga li ma si mën a firnde rek mooy man am na si ministre yu ma xamoon, ñoo xam ne nekk na ay ministre jamono yi, xamoon naa leen jamono yi 2012, 2011, 2010, boobu amuñu woon kër. Loolu nag foo dem ci nguur Ablaye Wade amoon na fa, bi Ablaye Wade di ñëw avant 2000 am na ñu nekkoon ay ministres yoo xam amuñu woon kër. Après 2012 ba Ablaye Wade jeexal yor na ay milliards. Li nekkoon ci nguur gi aussi moo ne si nguur gi, parce que moom laa lay wax ma ne tànn bi am na si ñenn ñoo xam nag dañoo am alal avant ñu dugg si ministre. Ku si mel ni Madické Niang, Ku si mel ni peut-être ñoom Amadou Ba, ku si mel ni ñoom Matar Cissé, Yàlla mayoon na leen teraanga avant ñuy dugg si ministère.
Su génnee ci loolu.
Mais bu fekkente ne yow da ngaa dugg si ministère te amuloo teraanga, ñu gis nga am lu ëpp, moo tax ñu indi woon loi déclaration.
Mu tudd ci ku mel ni.
Moo tax tey jii bu fekkonte ne loi bi nga xamante ne mooy déclaration patrimoine bi nekk OFNAC respecté woon nañ ko, kon lii du am. Mais respecté wuñ ko, ndax booy dugg doo def sa déclaration patrimoine wala nga nëbb ko.
Mu tudd ci Mansour Faye, wax na dëgg.
Booy génn doo ko def. Waaw, mais Mansour man xamulu ma ko dara, parce que Mansour sama xarit la aussi. Mansour xamante naa mu avant.
Non, xam nga nag affaire yi boo ko naree kal ci sama xarit la tamit du dem.
Mansour, mais Mansour man li ma ko yàq ensemble kenn du ko yàq ensemble. Mansour man maa tax problème bu ndoxu Touba bi, man bokk naa si li tax ñu wàcce ko jëlee ko foofu noonu, ndax bi mu ñëwee impôt ndoxu Touba maa ne ko du fi amee. Maa ko xamal ne ko sa rakk li nga li sa rakk nekk jabaru njiitu réew moo tax ñu fal la ba amuloo compétence bi.
Li mu wax ni li muy maye xaalisam.
Man gisuma ko, man xawuma ko, musu ko séq ak man, musu ko séq ak kenn ku ma gis, xawuma ko.
Directeur généraux yi maye ay millions ci réew mi te ñu jëm ci ay campagne.
Ah, boo gisee koy maye nga wax ma ko, man defe noo soxnaa koo may ndax man maa ko dem campagne.
Nga dégg ñuy tudd ay Messi ca Médina.
Kan la?
Messi.
Kan mooy Messi?
Xam nga Messi?
Messi ban kenn laa si xam nga ko nekk Paris Saint-Germain xaw ma te nekkoon Barcelone.
Ah.
Kooku laa xam ci Messi de, xaw ma beneen Messi.
D'accord. Mame Boye Diao?
Bon, Mame Boye Diao, voilà, directeur comme directeur yi wax naa leen ko, nee naa leen ku fi def dara ëllëg yaay responsable, Macky Sall du responsable.
Kon finalement ni waa Yewwi Askan Wi def mooy yoon wi, def levée de fonds.
Oui, ku ko man ku nekk na, ndax man fi mu ne man maa ngi appel waa Touba yëpp ñu ñëw jàppale ma sama campagne.
Ñëpp waaw.
Def naa déclaration pour que ñoom xam ni comme man ji naa leen li ma leen war a ji, taxawu naa leen fi ma leen war a taxawoo. Heure bu ñu soxlaa ci mbirum mbënn mi maa ci man, maa ci njëkk. Mbas mi maa ci man, maa ci njëkk. Li jëm ci mbirum social Touba, muy mbirum ndox mi, mbirum courant bi ak yu demee noonu, maa ci man. Kenn mënuma si département bi. Bi ma nekkee candidat départemental ci Bokk Gis-Gis pour ñu war maa jàppale ma gagné département pour suqali li nga xam mooy département bi, dafa am loo xamante ni moo la fay mën a yóbbu, mooy il faut que nga am fond booy doxee. Moo tax ma lancé appel Touba ñi nga xamante ni ay bonne volonté lan nekk, ay kilifa ak commerçant yëpp, ñu jàppale ma pour que mu mën a doxal sama campagne au niveau de Touba.
Lu tax ñuy jàpp ni comme ni ko Ousmane Sonko defee ak ñoñom jaaru ci yoon, dañu violer loi ba ay kilifa comme ku mel ni maître Babou di ci wax ak ñeneen? Loolu nga jot.
Xam nga man jàpp ma ne dañoo violé loi. Loi ki ko njëkk a violé mooy Macky Sall ak nguuram, ndax dafa am référendum 2016 boo xam ne dafa am lu mu indi woon, mooy financement parti politique.
Oui.
Kooku bi ñu ko waxee ba léegi ni lan moo tax mënuñu ko appliquer? Tey bu financement parti politique amoon tey, levée fonds du am. À 2011 Macky Sall dafa def levée fonds. Am na tey ji ñoo xam ne ñi ngi nekk Gabon ak Italie, am na ñoo xamante ni jàppale nañ Macky Sall ci campagne am, am ñoo xam ñoo ko fayal caution. Abla non, dama ni diaspora bi laa la wax.
Famille Bongo, kon li ñu doon wax noonu da nga ko dëggal.
Sénégal yi nekk bitim réew ay sénégalais lañ, am nañu sañ-sañ participer si ku leen di laaj nekk seen leader wala seen yaakaar wala ñu am seen yaakaar pour jàppale la. Am na ñeneen ñu koy defal ñoo xamante ni waxuñu ko. Macky Sall nee naa la tey jii am na waa diaspora ñoo xam ay Sénégalais yoo xam jàppale nañ ko bi muy def campagne.
D'accord, mais lan la yaa Ousmane Sonko?
Tey jii Ablaye Wade mi wax ak yow nii,
Oui.
Aïda Mbodj, ma carte ma caution, ay sénégalais ñoom ñoo ko financé pour def caution, te bu Ablaye Wade mooy président de la République banoon na ko.
Oui, mais ci diggante bi sa oui,
Dafa am volontairement boo xamante ni nit ki am nga sañ-sañu defal ko maanaam sa leader
ñu xamee ko noonu moo gën yii génn te xamoo waaw.
wa ñu xamee ko noonu, mais amul benn yoon bu ñu fi violé loi ak règlement yi, parce que am nañ sañ-sañu laaj seeni militants ak ay responsable ak ay bonne volonté yu ne si ci dëkk bi yu leen mën a jàppale. Def nañu ko, am nañ 200 et quelques millions.
Oui, muy milliard.
Man bu ma sañoon muy milliard, parce que opposition bi tey bu ñu gagné, pour ñu dem 2022 gagné 2024 day yomb si ñoom.
D'accord, mais dañu sentir ci diggante bi benn xaw a ñagas ñagas sa diggante Ousmane Sonko, na nga taxawoon ci moom ci mois de mars ba yow ci diggante bi kii ba ci Assemblée nationale daanaka gisatuñ la.
Non, sama
Moom nee nañ sax ñëwatul. Dégg nañu honorable député Sadaga wax ni dafa war a démissionner, ànd nga ak moom ci loolu?
ah non, ànduma si, parce que moom bu dee démissionné, bu dee laaj démissionné, pourquoi mënut laaj démissionné Farba Ngom mi xam mos a ñëw assemblée?
Ah, bu dee dañ ko Farba Ngom musuñu Assemblée nationale,
Waaw, déedéet, benn yoon man ko falee ba tey te nekk na xaw ma président commission, xaw ma vice président commission, mosuma gis assemblée bu xaw ma. Kon loolu loi bi dafa am lu mu teg.
mais kon Ousmane Sonko ni mu koy defee noonu yoon la nga bëgg a wax?
Man dama ni du yoon. Assemblée nationale kenn ku nekk da ngaa war di ñëw boo ko manee, mais waxul ni boo ñëw da ngaa war démissionné, parce que am na ñenn ñu fa nekk ñoo xam ne ñëwuñu.
Ah,
Loolu du lay. Ousmane Sonko sama xarit la, benn bakkan day ñëw sama kër, man ak moom kese, muy dawal oto ñëw toog di waxtaan, may dem këram.
Bi mu méttee bi mu méttee, maay ki ko njëkk a jóg di ko jàppale.
Amul ñagas-ñagas bu am seen diggante jamono ji.
Te loolu laa assumé ba léegi.
Mais jamono ji laa wax, amul ñagas-ñagas bu am seen diggante.
Ousmane Sonko bi mu nekkee Ziguinchor déggante nañ téléphone. Ban ñaga ñaga? Man bokk naa ci ñi signé pacte de Bignona. Man dafa am loo xamante ni dama ko dul nangu parce que dama du trahir sama peuple.
Ah oui.
Dafa am le mois de mars 14 nit yu faatu yooyu bu ñu ko fàttee. Ñooñu dafa nekk sama bopp ba léegi, mémoire boobu noonu, parce que ay doomu jàmbur lañu. Ma dem ñu jël suñu dara nga xamante ni tey bu tekkoon dagg sa bopp dafa dagan. Dañoo waroon dagg suñu bopp ñun ña fa nekkoon, ñu ñëpp ay Mbodj, Ousmane Sonko, ñoom Barthélémy, ñu def ci benn garab pour kenn ku nekk signé pour bañ a trahir sa morom. Loolu dama ko signé, d'accord si loolu. Parce que ñi nga xam dañ leen a rey ñu nekk ay doomu jàmbur, dañoo war a leer seeni mbir, dañ leen war a jàppale seen famille. Ci loolu laa nekk.
Ministre de la justice ba mu fa jaaree fàttali nga ko.
Loolu mooy li nga xamante ni moom lay wax. Il faut nga wax ci affaire Ousmane Sonko. Ousmane Sonko amuñ benn problème.
Ah.
Kon moo lay wan ni la taxawaay bi ma amoon man moom laa am. Mais xam nga lan mooy ñoom? Mooy dama dul parloo.
Mooy
Ni Ousmane Sonko nekk sama xarit, noonu la Macky Sall nekk sama xarit, noonu la président Pape Diop nekk sama mag, nekk sama leaderu parti.
Lu ci parparloo bi lan nga jàpp ni waa ouais.
Yow yaa ko wax. Da nga wax ni da nga wax ni da ngeen am problème parce que moo la amale parparloo du si am. Ndax ñaar yi nga mën a wax ma def ko ay sorties.
Ouais, mooy.
Wax ma ban moo si du dëgg. Mooy benn bi mu ne waxee nii dañoo def pétition pour jébbal ko assemblée.
Ouais.
Te assemblée nationale amul sañ-sañu jël pétition. Wax naa ko. Ma ne leen bu ngeen ŋàññee affaire Djibril Ngom, ñu ñëpp ñaawlu nan ko.
Ouais.
Mais Macky Sall am na sañ-sañu recevoir ku mu bëgg recevoir.
Haute trahison.
Ma ne ko maa ngi leen rappeler aussi Barthélémy Dias mi moo tuumaloon maître Moussa Diop sàcc nga détournement xaalisu réew mi. Maître Moussa Diop bi mu ko Macky Sall dàqee, Ousmane Sonko moo ko jubaleeg Barthélémy Dias, ba tey jii moo nekk seen candidat Podor. Léegi ñaari tànk yooyu noo ko mën a jàngate? Kii nga xamante ne da nga ko doon tuumaal sàcc détournement, Macky Sall dàq nga jël ko recevoir ko, wane ni maanaam moo gën a set. Ba pare yow tey nga def ko sa candidat Podor. Ak kii nga xam yow dafa nekkoon sa candidat, yow mi nga xamante ne mooy sa mandataire, nga tànn ko yow, mu trahir sa parti, mais trahir askan wi de. Yow la trahir, yow mi nga xam yow yaa ko tànnoon, wor la. Bi mu la waree pare xamoo lan la séq ak ki nga xam moo ko yóbbu si Macky Sall, mu yóbbu ko si Macky Sall mu recevoir ko, nga bëgg ko topp trahison. Mooy loolu dafa lese, dafa woyof.
Ah oui.
Waaw, ndax loolu du trahison.
Loolu garaawut.
Ginnaaw bu ñaawloo li nga xam ne mooy acte bi mu def, man mii di wax ak yow damay recevoir waa Benno Bokk Yaakaar.
Ah oui.
Oui, di leen jàppale, ñu may jàppale ci campagne bi, parce que liste ban fa teg d'accord si.
Non, local ngay wax.
Local Le local Loolu local la, affaire bi local la, affaire bi mooy li am Matam.
Ça n'a rien à voir ak li ñuy wax. On parle de principe.
Local la, mbirum local la.
De daw ak ay liste jàmbur. Yow ku la ko defoon fi mu ne nii.
Mais loolu mbirum dama ne mbirum local la.
Ouais. Ku la ko defoon na la neex.
Mais yemul Matam kese.
Non, dama ne ku la ko defoon na la neex.
Tey département Mbacké kan fa tànn nga xam moo nekkoon seen mandataire départemental, à la dernière minute doon ko sensé, ko sant Bousso la, indi keneen koo xamante ni tey moom la ñoom Sonko jàppale, muy Fallou Mbacké ma nga xamante ni moo nekk la candidat sortant def fa dara. Waa Pastef ña fa nekkoon di rey seen bopp ñoom ñëpp ñu génn leen sànni si àll ba. Moo tax département Mbacké 18 communes yoo xamante ni ñoom amuñ fa liste. Loolu nan nga mën a jàppe ñooñu?
Kon taxawaay yooyu nga fësal.
Mais loolu mooy li am. Man bu may taxaw damay taxaw ci vérité si digg bi. Opposition laa bokk, bokk gis-gis laa bokk. May opposition ginnaaw Sonko bi ngeen di wax yéen, maay ki gën a sonal Macky Sall ci réew mi, maay ki ëpp lu may génn ci télévision yi ak média bi.
Waaye du tee it da ngay déggante ak moom it.
Maay ki nga xamante ni ma ëpp lu ma diggi askan wi. Waaye Macky Sall musuma recevoir palais comme ni mu recevoir ñoom opposition bi, ndax ñoom opposition boobu recevoir na leen kenn ku nekk ci affaire mbas mi.
Ah, bi mu leen recevoir kat ñëpp a ko, loolu moom umpul kenn.
Waaw.
Waaw, ñëpp a ci teg seen gët.
Léegi ñoom ñëpp maanaam kenn ku ne recevoir na ma. Est-ce que man mbas mi ñoom dañ maa gën a mérité? Man mun ñu ma recevoir pour diisoo ak man si mbas mi? Est-ce que ñoom lan lañ fi def defuma ko si mbas mi?
Du ñoom nga koy wax.
Yow mi ko laaj yow laa koy wax.
Kii recevoir ngay wax.
Non, yow mi ko laaj yow laa koy wax. Moo tax may la man musuma recevoir te ñoom recevoir na leen. Est-ce que tax nga wax loolu? Li am mooy dama ne la wax ne la xarit bu fekkente ne politique moo tax nga war a bañ am xarit, yow nga bàyyi politique wuti xarit, parce que xarit yàlla moo ko santaane. Kóllëre da nga ko war a sàmmatu fonk ko. Koo xam ba ngay xamante ak moom nekkul sax ministre, yow nekkoo sax député, yàlla woo mat ko ba mu jiite réew mi, nga ni kat yow opposition nga, waaye da ngaa war a fexe ba la ngeen seqoon dem nga fàtte ko ngir tey, wala population bi nga xamante ni ñenn ñi ngi taxaw di la ŋaañ wala yooyu, kooku du ma ko def.
D'accord, ñu jeexale ak Moustapha Niasse. Suba woo na bureau bi. Lañ fa teg ci taabal ji ngir criminaliser mbirum góor jigéen. Jàpp ngeen dana jàll?
Non, mais woo na bureau bi, mais est-ce que loolu moo tax mu woo bureau bi?
Waay waay.
Voilà, non, parce que dafa am loo xamante ni comme.
Convocation bi waay.